Maa ngi sant ñëpp, di sant àdduna, sant Géejawaay, di sant képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes. Di leen siyaar bu baax a baax, di siyaare waa site bi xama, di siyaare tamit Cheikh Adama Sène war ñoo jox oto, ñu ngi koy jox wàccu waayam bu baax a baax.
Oto bi de war naa gaaw.
Ndax dina ñëw, dina ñëw, ndax fi mu toll nii mu àdduna yëpp yëg nañ ko te ñu ngi koy xaar. Te sénégalais moom daa am wax bu muy wax looy bañ mu yegg si da bëgg a jàppal bis. Sëriñ bu baax la, musuma wax luy dañ. Comprendre, mais comme sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel di woote, xam nga, te moom kilifa la, affaire yooyu noonu, loolu dong dong la ah. Mais moom dina ko def quoi vraiment, ndax moom suñu borom dénk na ko tiranga. Waaw, tey it wax dëgg Yàlla man it suñu borom bàyyiwuma. Waaw, mais comme yàgg na maa wax muy am, moom bu ma waxee sax naa ko médiatiser, ñëpp jot si ah. Waaw, vraiment di siyaare ñëpp, di siyaare Kula, di siyaare waa hôpital Ndamatou, waa Touba, maa ngi siyaare bu baax a baax. Di siyaare waa extérieur, waa diaspora bi, képp kuy bëgg 5 tonnes daal maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàcc waay bu baax a baax.
Gannaaw balaa maa ñëw signature bi sax, damay ñëw ci open press bi. Gannaaw bi Balla Gaye dugg see, nga gis état de forme bi. Ñëpp ñoo ngi doon wax nag naan Balla Gaye liggéeyul, Balla Gaye entraîné, mais bi nga ko gisee tey, lan nga jàngat ci moom?
Waaw, gis naa ci moom état bu wér, gis naa ci moom doole, ndax man Balla Gaye du tey laa ko gis, ndax dañuy jëflante, comprendre nuyu naa ko, fréquenté naa ko, taxaw naa mu sangu, taxaw naa mu bëree, taxaw naa mu contact ah. Kon man xam naa ba xam am na doole wala mu doole, te xam naa ne ku bëgg combat bi la, xam naa ne dañ na si ay coono bu baax a baax. Waaw, ndax waa fi mu ko toll mooy 5 tonnes avant combat bi dara wax Balla Gaye baaxul, Balla Gaye dafa yàqu nangam, yokku naa ko jom, yokku, ndax moom daf ma koy wax, mu ne ma sa wax dafa bokk na ci li may yokku jom quoi, li may yokku fit. Waaw, kon man jàpp naa ne su amee benn état bi nañ ma ko sante quoi.
Bu Balla Gaye amee benn état de forme.
Nañ ma ko sante, waaw.
Lu tax?
Maa nekk seule personne buy taxaw naan Balla Gaye 2 baaxut, daa yàqu, nangam ak nangam, di communiquer loolu. Loolu tax na mu defar yaramam bu baax a baax. Oui.
Gannaaw tey waa Guédiawaye yëpp génn nañ, Balla Gaye bëgg bi mu bëgg combat bi, waa Guédiawaye war nañ ko ne ñoo la gën a bëgg combat bi. Combat bi fan la mën a yóbbu Balla Gaye? Parce que nag lu ci bari moom moo jiitu Siteu ci làmb, moo ko raw ci làmb, Sa Thiès bëri na ak moom daan. Combat bi fan la ko mën a yóbbu su ci amee ndam wala bu ko ñàkkee?
Waaw, day mën a relancer waat carrière, mais Balla Gaye daan Siteu moom du actualité quoi. Non, du actualité, ndax bokkuñu ay performance, bokkuñu lu ñu wane ci làmb, bokkuñu lu ñu def ci làmb quoi. Siteu nag champion la, mooy mbooloom indi na ko fi mu nekk ak communication, mais du ay champion yum daana ko fi indi ko amut.
Du ay champion yu Mais Siteu bëri na fay ndaanaan bu ne.
Non, non, non. Waaw, bëri na ko fa, waaye daana ko fi ndaanaan bu ne.
Démb signature bi, Balla ñëw na lu yàgg fee ci toog, ñu ci ba yaakaar nag Siteu du ñëw, day fausse programme, mais Siteu bàyyi ba dernière minute, Siteu na jamet yegg si wàcc, commencé def ay débat démbam. Nan nga ko gisee ak par rapport ak Siteu li ñuy wax naan mystique bi dafa bàyyi Siteu bi mu ñëwee démb, li mu njëkk a def rango ay téere, commencé wër di wis, Balla Gaye wàcc ne ko doo maanaam bañ mu wër ko daal. Naka nga leen gisee ñoom ñaar ak loolu lan lay tekki?
Waaw, comme li ma la wax rek, xam nga tey làmb da ngay taxaw nga xam kenn ku ne ci li nga nekk, xam nga gëm ko. Tey Siteu ay tegtal moo tax mu ñëw ci signature bi.
Ay tegtal.
Waaw, moo tax mu ñëw, mais Siteu bu doon ak loolu du programme wutoon pour ñëw, mais jàpp na ne ndamam démb la ko mën a lijjanti, loolu la jàpp ak ñi koy ñaanal am loo xam ne jox nañ ko, nekk na ci Balla Gaye jaar wala na ko xool affaire yooyu noonu quoi. Comprendre? Mais tey man li may wax chaque jour, man damaa far, ndax dañ maa fay pour ma jàppale Balla Gaye 2. Suñ ma fayoon pour ma jàppale Siteu tamit noonu la damay taxaw ma ne dañ maa fay pour ma jàppale Siteu. Yaa ngi dégg? Siteu ñi koy ñaanal ñëpp ñoo mën a ñaan, ñi koy ñaanal mën nañoo ñaan, ay champion la, ñii ñaan ñëpp a mën a ñaan. Mais man li ma gëm mooy sama góor gi moo mën ñëpp, te li ma gëm mooy ñi ñaan li tax ma ne nangul naa ñu seenu mën a ñaan, wunuñ ma ma gis man. Man góor gi moo ma génne fi ma nekkoon, wan ma ay preuve, wan ma ay résultat, wan ma ay performance. Kon gëm naa ne man góor gi dafa moo man ñëpp. Yaa ngi dégg? Ñii ñaan ñëpp nangu naa la seen mën a ñaan, ndax bu góor gi gaañoon tey wala mu dee, damay dem si ñeneen ñu ñaanal ma. Comprendre ma la? Mais comme rien que ne man dañ maa doole si, dañ maa fay pour ma jàppale Balla Gaye 2 pour mu am ndam, kon gëm naa ne man loolu dama cee war a appuyer wu, ñaan Yàlla suñ borom, Yàlla mooy borom fa li maa yurit, comprendre, ak góor gi nga xam ne am naa ci moom yaakaar pour suñ borom may ñu ndam ñun.
Gannaaw da nga njëkkee ci ñaan bi sax, foofu lay taxaw. Instant bi fan la combat bi toll ci? Parce que nag des fois am na fu làmb toll ñu ne diwa jekku wala diwa féetee gum kaw wala boog làmb ji moo ngi ci loxo diw. Làmb ji fan la toll moment bi?
Waaw, xam nga tey Siteu boo déggee may la ñi koy ñaanal dañoo mën a ñaan, mooy Siteu boo seetloo ma ay temps doon naa Siteu dafa jekku Balla Gaye, te loolu dafa amoon. Comprendre? Mais comme ñun loolu ñu ngi ci, ñu ngi koy lijjanti, te dañoo gëm ne dañu am ndam quoi. Incha Allah rabbi.
Loolu lijjanti leer.
Non, waaye doo ma bàyyi nga amala man ñaata la man la làmb Jóob de ba ñu suba laa ko lijjanti. Barke Wallahi lancim, Modou Lo Siteu ki jour combat bi ci fajar laa ko lijjanti, Modou Lo ak Siteu.
Yow yaa lijjanti làmb.
Barke Serigne Saliou. Adduna nag Yàllaa ko moom, nu ko waaye gisa yaa xam, mais man sama góor gi gëm naa ne ñii ñaan ñëpp a mën a ñaan, waaye moom it jàmbaar la. Soxlawut promo, soxlawut internet, soxlawut dara. Maa doon jaay njege naa mu génn ma ci dama di nga bàyyi am barke am lu ne. Ma ne comme télé xam nañ média naa ko médiatiser, waaye góor gi bu bëggoon a génn internet mu yóbbul ko télé, waaye moom bëggul télé, bëggul télé, amul YouTube, am na WhatsApp waaye amul YouTube, am na WhatsApp nag, war na WhatsApp waaye amul ay YouTube, si du seetaan YouTube yii nii gars yi nekk ni Waaw, voilà, waaye nag dama ne la Siteu am na lamb.
WhatsApp bi sax xam naa du ci concentré. Léegi da nga ne woon ay moment Siteu jekku, moment bi fan la làmb toll?
Waaw, fi mu toll mooy li ma wax, dañ maa fay aussi pour ma Balla Gaye 2 am ndam. Man fayuñ ma ngir Balla Gaye daan, dañ maa tegal prime bu Balla Gaye daane lii ngay am ak lii.
Kon fi mu doon Balla Gaye jekkoogu.
Waaye doo ma bàyyi da
Mais damaa dégg léegi ne dañ koy lijjanti.
Waaw, dama ne Ouzin.
Waaw.
Dañ maa xamante wax bu feebaree noppi koy diglu daa war a wér.
Muy lan?
Balla Gaye 2 fayuñ ma ngir man ma ñëw ngir muy daanu.
Waaw.
Dañ maa fay ngir moom mu daan.
Waaw.
Lu ma woon Sénégalais preuve. Kon damaa war a gën a war a preuve ñoom am naa yeneen mbër yu may jàppale, ñaata mbër laa jàpp kenn xamu ko. Mais bu dee ñoom Balla Gaye ak ñoom Aziz Ndiaye su may jëflante ñoom àdduna wërngal képp dañ ko war a xam. Ndax loolu laa jëflante ak ñoom, loolu laa commencé ak ñoom, loolu laa débuté ak ñoom. Ndam laa signé ak ñoom. Comprendre la? Te ma li may wax dama ko gëm, moo tax man laajuma lépp, ma laaj tuuti.
Ah, ak cof nga laaj.
Non, mais cof boo ko déggee mooy laaj naa xaalis, waaye tey exemple bu doon 100 millions jàppale laal naa 30 millions, des 70 millions. Loolu laa la expliqué ko.
Am nga yaakaar ne Balla Gaye dina daan Siteu?
Non, sama athlète incha allah day am ndam bu neexee Yàlla suñu borom. Yàlla mooy borom fa li ma yur.
Damaa dégg ay sëriñ ñu ne bu Balla Gaye daane Siteu ñu dagg seen kurus.
Ay sëriñ?
Waaw. Dégg naa sax benn sëriñ bu ne su Balla Gaye daanee Siteu mu dagg kurus.
Non, warut wax loolu, waru koo wax. Ndax xamal tax Yàlla suñu borom am na ñu mu may. Man ni ma gëmee ne taxaw naan góor gi jàmbaar la, am na ñu te am doom nangam ak nangam. Gëm naa ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci seen ruux kenn xamu leen te ñoo mën góor gi. Est-ce que comprendre nga? Loolu kenn du ko def. Balla Gaye 2 bi mu bëree Yékini am na ñoo xam ne bi ñuy lijjante làmb gi seen kër lañ toog taal tere jekk-jekk rek ñaanal Balla Gaye mu daan. Kon tey yooyu bu ko waxee daa wax lu ko neex rek. Ndax man góor gi dafa am wax bu may wax mu ne ma bul taxaw ci àdduna bépp nga naan maa fi dàq ñaan wala maa fi gën a jege Yàlla. Kon man moo tax am na wax yoo xam bu ko nit di wax man damay jàpp ne kii nii amul ça va vivre wala exemple ak iman des na ci moom. Yàlla kenn du xëccoo moom place am. Yàlla moo mën a wane lu weex tàll ba ñëpp ne tàll mu def ko ñuul. Est-ce que comprendre nga? Kon tey kooku bu waxee daa wax lu ko neex rek. Tey ñu doon ñaanal Siteu contre Modou Lo, ku ne woon Siteu du daan Modou Lo ba toog ci kawam ñu ne lu waxoo dëgg. Ndax Siteu lu leer nañ ñi la indi contre Modou Lo. Mais kan moo contre Modou Lo? Góor gi moo ko contre ba pare nangut a bàkku, nangut a def nangam nangam. Kon kooku loo ko foo ko mën a classé? Kon kooku bu waxee lu ko wax daa dama ne la kooku bu waxee li mu wax nañ wana ma woo koy ñu carte ma nag moom bu ko neexee comme ku mu ñaanal.
Ah, Siteu.
Siteu waaw, fu mu dëkk?
Moo xaw ma fu mu dëkk.
5 tonnes numéro am 76 la 635 10 78, bu la neexee nga woo ma.
Communication bi ñoom ñaar doon waxante démb, parce que ku ci nekk wax nga maay sa papa, Yàlla may ni ngeen baal ma sax ci kàddu yi parce que ñëpp seetaan nañ ko, ku ci nekk wax wax bu ñaaw sa morom. Communication bi noo ko gisee?
Waaw, xam nga tey làmb dafa image dafa commencé yàqu, xam nga version yi commencé, nit ñi commencé ragal. Xam nga comme boy yi ñu fi def affaire yoo xamante mooy loolu. Kon tey ñoom ay grand lañ, ñoom yàgg nañ ci làmb, kase bi ñu fay ko benn booy fay woo. Ñoo gën a populaire booy comme ñoom seen communication dañ ko war di gën a bàyyi xel, di gën a defar, xam ne Sénégal la leen bàyyi xel, àdduna ngi leen bàyyi xel. Ñu gën a defar tamit drapeau làmb bu baax a baax a baax a baax. Ndax làmb soxlaatul yenn termes yi, soxlaatul yenn mooy quoi. Ndax nit ñi teg nañu bët, xam nga boo dee xool ñu bari jàppale wuñ làmb, kon faaw ñu defaraat communication yi bu baax a baax ci làmb quoi.
Balla Gaye ñu posé question mu ne kenn du ko posé question, du ci tontu parce que nangam nangam. Est-ce que tamit jaaduwul posé question nga mën a tontu tontu, mënoo tontu nga bàyyi?
Waaw, xam nga tey di sant tamit li ma lay wax rek, sama góor gi maa ngi koy sant, Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko bu baax a baax. Ndax tamit li may wax chaque jour, la ma waxoon lépp teg naa ci sama bët, comprendre na. Après man tamit suñ borom dimbali ma mu defar ma ba tey ñëw ma sama benn morom. Xam nga am ñoo xam ay problème am doom, am ñoo xam ay problème këyit, am na ñoo xam ay yeneen problème, yeneen problème genre ma koy boole ñoom suñ borom des def jàmm. Góor gi nag ku bëgg ma boole laa ma damay fay, neexul ma ci ko Yàlla bind danga may fay. Numéro askan bi mooy 76 635 10 78, mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78. Question boobu nga ma posé mooy journaliste boobu dafa war a jël ci exemple sëriñ wala keneen. Xam nga tax am na moo yoo xam du question yaa war a wax rek di wax, nit du am sañ-sañ. Balla Gaye dafa am famille am ay doom, Siteu dafa am famille am ay doom. Am na moo yoo xam ne terme yoo xam ne yow mënoo signature yi ma fekkee yëpp nga dem ci boo fa saa fa demee dañ lay toroxal. Kon tey war ngaa xoolaat sa communication bu baax a baax. Xam nga kan mooy mën a def yu mel noonu? Mooy ki nga xam ne soxlawul ñee, mais yow li ngay liggéey far forta ngaa dem ci ay signature wala dara ñu xam la. Kon sa communication doo ko defar. Te am na boo yoo xam ne koo nañ koo goo xamante ni boo waxee seen mbër loo naqar boo génne mën nañ laa gaañ te du ko jar. Day fekk bay wéy mbuus.
Mais nag li mbër yi waxoon ci la jaaraat rek.
Mais du yoon. Net li xuloo xuloo la. Dama ne la am na loo xam ne moo yooyu ba léegi Balla Gaye Siteu bi ñu koy waxee ñëpp dañ leen a mere. Ñëpp leen balaa, mais xam nañu waxuñu ay waxu nit, ay waxu dof lañ wax. Mais loolu bu si Jaara sa waay nit bu xoolee net xuloo da indi xuloo, loolu du yoon. Man dama lay conseil en tant que frère, booy ni ngay def baaxul, sa communication baaxul. Man ne suñ jàkkaarloo mu posé ma question yooyu dama koy duma.
Dégg ma.
Billaay wallaay suñ jàkkaarloo woon mu posé ma question yooyu noonu laa la wax, man 5 tonnes télé yooyu ñëpp toog dama koy duma. Tur la ci bëggoon nag am na ko, jeex na. Waaye loolu moom boo koy reeree leen nga fande. Man laa man suñ jàkkaarloo barke Alxuraan mu posé ma question yooyu noonu balaa kenn wax ma tëgg ko mbéj.
Mais est-ce que Balla Gaye war naa mën a énervé ci question yi ñu ko posé?
Non, Balla Gaye da koo guuxal, xam na ne kii day laaj laaj ndax affaire kee dañ ko faa indi pour mu jaay làmb ji. Ñoom Baye Ndiaye ñoo ko indi ci plateau bi pour moom dafa ndax ñoom seen làmb lañ bëgg a jaay.
Mais nag làmb ak coow ñoo ànd.
Ñoo ci ànd, mais warut a laaj question yooyu noonu. Na defaraat communication. Ousseyn, yow journaliste nga, ñëpp la xam da ngaa populaire, di nga laaj loolu. Non, nañu wax di nga laaj loolu.
Non, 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 dañ waa léegi da Waaw, kon baax na kon.
Mais bu ñëwee sama xel ma laaj ko. Ah waaw, bu ñëwee sama xel.
Waaye doo ko laaj, da ngay sëf rek, da ngay sëf rek, doo laaj.
Mais la gannaaw nee nga da ngaa far te yaa ngi ñaanal Balla, lan ngay wax supporter Balla Gaye yi, lan ngay wax mbër mi moom ci boppam Balla?
Waaw, li ma leen wax daal mooy gën leen a rassuré, war na seen mbër mu ngi ci état, seen mbër bëgg na làmb ji.
Te waa jàmm gën nag nee na bu ñuy daan Balla dañuy daan Balla, daan Aziz Ndiaye, daan Baye, ñoom ñoo ko wax.
Waaw, xam nga tey ñoom dañuy wax loolu rek. Ñoom tey Baye Ndiaye promoteur dafa tëgg làmb ji, comprendre ma la, nekk si làmb tëggu ko, xam nga kon tey waruñu ko see boole laa jàpp quoi, xam nga.
Non, mais Aziz day jàppale Balla.
Non, Aziz, waaw, Aziz day jàppale Balla Gaye, loolu moom man waxuma Aziz, Baye Ndiaye laa wax de. Aziz kay day jàppale Balla Gaye.
Mais léegi ampleur bi lu tax ngeen ko àndaale teg ko?
Non, waaye ampleur compté wu, dañuy wax rek ampleur bu Balla Gaye daanu, bu daanoon du def ki ka daan du mas a fayeeku, loolu du lu compté.
Faye Balla Gaye fayeekul.
Non, mën naa fayeeku, Balla Gaye si ñoom la bokk di, mais ku daan Balla Gaye moom doo fayeeku, loolu moom na leer. Ampleur bi ay wax kese la rek, tur la nii rek, mais ampleur bi compté wul de. Barke alxuraan, ku ci nekk sa bakkan ba daan Balla Gaye tamit du tax nga fayeeku. Wax ji seen biir la ñoomu neen. Balla Gaye bu ñu la waxee 500 000, 50 000 lañ koy ñamal. Ampleur bi wéru de, tur la kese. Ku mu ci tax nga rey sa bopp tey tey lay doomu jàmbur, ampleur bi wéru de, lu leer laa leen wax.
Lan ngay wax supporter Balla Gaye ak Balla ci
Waaw, li ma leen wax daal, ñu ñëw en masse, xam nga, mobiliser. Balla Gaye nag ko xam ay supporter, xam beelum seer seer dañ koy jënd, sañse, sol lu rafet, ñëw isat. Xam nga waa jàmm gën tamit ñu ngi leen woo ci loolu, xam nga di leen woo ci per. Xam nga tey dama bëgg gars yi jël exemple ci benn booy, mooy ku ci mel ni Diop 2. Diop 2 da nga koy xool, xoolal mbooloo mi mu yor. Populaire, nit gënu ko siiw yombul. Ay ñoom Siteu yëpp ëppuñ ko mbooloo, mais doo ko gis lu négatif, doo ko gis lu salté, doo ko gis ba xool ci moom benn kanamu koo xam ne da ngay xam ne kii civilisé wul. Kon tey dañoo war a jël si ñoom exemple. Xoolal Diop 2, ay supporter bu ñëw stade dañu ñëw en masse. Xoolal làmb ji keroog, gisoo benn xeex, amul benn affaire. Comprendre nga? Am na boo yoo xam sax tey su doon ñoom da nga dem jàppale leen comme ni ma def Diop 2, da nga fay ñëw ñu lay saaga ak mais tey booy gars yi nañ jël exemple si Diop 2. Barke alxuraan, kooku vraiment yàlla na ko yàlla lafal set ko, vraiment nit ku baax la, te gis naa ne ku civilisé la. Mais daal di woo waa Diamaguène ci sutura, di leen woo ci fair play, di leen woo ci yar, di leen woo ci respect. Xam nga yar lu mu mënta may doomu aadama, tey mun nga sa mbër mën a jeex sax nga def loo xam ne sa mbër da ci jaar yàqu. Comprendre loolu daal ñu ngi ne si bu baax a baax.
Kàddu yi mujj.
Sant ñëpp, di sant tamit sama góor gi ci li may wax rek chaque jour, di ko ñaanal yàlla yàggal ko, yàlla wiral ko, yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax a baax. Yow it suma xarit nga, di la ñaanal ndax suma xarit nga. Xam nga comme open press Siteu bi suba, Siteu lu mu def open press def wala kii?
Non, Siteu yaakaar naa deful dara.
Waaw, comprendre vraiment. Xam nga ku bëgg ci garabu nguura nag yu baax, yu assuré, yu xeere, ku ci bëgg da ngay woote ci numéro bi 77 929 21 07 quoi. Waaw, 929 21 07 mooy numéro garabu nguura yi. Di la sant, di sant sa cameraman bu baax a baax a baax.
Oto lu mu.